Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Voilà.
Ak docteur yi.
Ak docteur yeeg ñëpp rek, ndax keroog am na benn malade boo xam ne daa feebaroon, waaye reetaan yi mu reetaan keroog sëriñ ba moo tax mu jóg.
Ndeysaan. Docteur yi pourtant nag docteur yi nit ñu baax lañ, bu 11 heures jotee dañ leen di jàppal, dañuy wër jàppal leen.
Ndeysaan. Est-ce que xam ne Assane, reetaan day faj?
Ah.
Reetaan day faj.
Baax na de.
Day faj.
Ndeysaan.
Waaw, ñu dem nag ci 7 milliards. Xam naa moo dinañu woon affiche bi, 7 milliards yi nga xam ni sëriñ bi la ñu wax ni daal jàpp na ni comme Touba souvent ni muy doxee, te ñu yàgg koo wax, ndax xam ngeen ni Touba ci kanam bari na lu ne ca dëkk ba loo xam ni dërëmu état moo ca dem, muy luy tàkk di làmp, muy ab tali. Da ngay dem ñu la tali bi Touba ci kanam moo ko fa def, làmp yi ñoo ko fi def, nangam ñoo ko fi def, muy ay yëngu-yëngu yu am solo yu ñuy def ca dëkk ba. Génn Ousmane Sonko bu mujj bi nga xam ne am na ci sax ñu ko doon diaboliser, Ousmane Sonko yëkkati na kàddu wane ni ñi jënd si carte jox na leen digal ñu dem jëndi carte Touba ci kanam bi nga xam ne ñu ngi koy jaay. 7 milliards yi ñu bëggoon def pour assainissement bi ak yenn yi nga xam ni fu ndox mi jaar la ci ay barab, rawatina ca université ba. Assane, dañoo xëy wax ni Ousmane Sonko joxe na ci 1 million. Ndax 7 milliards yi, ci 1 million de personnes, bu ku nekk joxee 7000 francs, day nekk 7 milliards. Waaw, xam nga ñun réew mi bu ñu booloo woon xam nañu kii rek mën nañ financer réew mi.
Sooy bu Dégg ma la.
Réew mi.
Ci loolu la gouvernement bi woote woon.
Waaw, réew mi Sénégal yi mën nañ koo financer.
Mën nañoo def lu ne.
Waaw, 7 milliards mi ngi nii, 7 milliards la. 1 million de personnes ku ne 7000, Ousmane nag 1 million la ca joxe.
Macha Allah, gis nga sooy bu lii programme bi ñu teg nii pour Touba, lii sim jëm tëli yaa ak mbënd ma wala.
Waaw, assainir non, waaw, dafa am fu ñu bëgg a assainir ci ay barab, waaw.
fu ñu bëgg Fu ñu bëgg, waaw, dégg.
Waaw.
Alors de xam naa après dinañ si xool ba xam ndax côté Saam bi tëli dugg fa moom. Saam moom bokkuñu si dara moom.
Waaw Assane.
Ay jafe-jafe képp lañ nekk.
Waaw, d'accord Assane.
Te man mii di wax ak yow.
7 milliards yi di ngeen ci bokk.
Ñëw, man mii di wax ak yow, sama yaay dafa yore bolok, day jaay ba matal dem verser ji.
Ah, ca kër ga.
Waaw.
Macha Allah.
Buy verser ji pour mu aw fu mu aw dem verser ji day jafe.
Waaw.
Démb nii lañ wàccee waa mairie ba ànd ak policier yi ñu wàcc si marché ndigal, laajte ba egg si marché ndigal, wàcc si fa di leen laaj 40 000, 40 000 ak Nee nañ patente la, màggal gay jub si.
Ndax? Patente.
Waaw, di tëj seen place yi. Te ba ñuy ñëw dañ doon laajte ndax xamuñu fu marché ndigal, dañ leen marché bu mag la rek, ñu laajte ba àgg fa, amuñu yoon wu ñu aw ba dem fa. Kon nag yu mel nii ñu gestu dëkk yi li wër Touba. Moom dafa doon lu am solo, banlieue bi taxawu ko si, ndax lii bu ñu ko laajee wax dëgg Yàlla yemale ko si première corniche bi. Day doy waar, te première corniche bi ñuy cotiser bëriwul. Deuxième corniche bi maa yow son bi man damay waxantu. Deuxième corniche bi dañuy cotiser bu baax a baax a baax. Touba sa kanam laaj leen. Deuxième corniche bi li ñuy xëy di versi, première corniche bi duñ ko versi. Kon deuxième corniche bi mooy ba wàccee APS bi ba Seexul Xaddim, foofu am na ab tëli boo xam ne bu ñu war a defar la ak feneen fa. Kon nañ taxaw lii mu wax nii nag, murit bu nekk 7000, man moom sama 7000 dina dem.
Di nga yónnee.
Donte Ousmane yóbbaaleel na ma sax.
Ah déet, Ousmane yóbbaale. Xaaral Assane.
Yóbbaale.
Yóbbaale na ma kay.
Ousmane Non, Assane, Ousmane boppam la joxeel.
7000 lañ ko laaj mu dugalaaleel ma. Déedéet, dafa ndànk, 7000 lañ laaj. Bu la neexee nga ne Non, loolu dañ koy def, Sëñ Muntaxa mi léeg-léeg dañuy laaj dara.
Mu joxe un million. Mais yow léegi boo defee léegi bu dee nee nga Ousmane yóbbaaleel na ma tali yi ngay soxla foofu ca saam nu muy ñëwee?
Te bëgg daa wéeru ci 7000 woo 1 million Ousmane la bëgg a dugal boppam.
Ba pare nga bëgg a dugal tali.
Doonte Ousmane yóbbaale la.
Léegi yow kon tali bi, léegi tali bi na la tali bees yóbbaale?
Léegi yow xoolal, baal premier corniche yóbbaale la. Assane, da ngay fontoo nit ñi waaye yow yaa ngi bëgg ku yóbbaale fee, nga bëgg Ousmane yóbbaale la. Xanaa bëggoo mu agsi saab.
Ah, Sam de, wax dëgg Yàlla war nañ ko boole si programme bi moom, ndax day du dara.
Ousmane yóbbaale lu ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, Dañ ko bàyyi quoi, vraiment.
du dara.
Waaw, Ousmane yóbbaale
Dëgg Yàlla. Waaw, kon ah.
Assane nag boo defoon naa ne fu ne, waaye defoon naa ne fii doo fi booto. Assane dëkk Assane mbootu mu jóg mu bëgg cee laxasaayu. Nga Assane bii moom bu ci laxasaayu.
Te moom xamul ne pour université bu Touba bi la, maanaam lii 7 milliards yi pour assainissement bi foofu, pour université bu Touba bi.
Ah, si université ba la jëm.
Waaw, assainissement bi foofu.
Ah, damaa yaakaar sax si dëkk bi la jëm, si tëli yi.
Non, mais fi mu toll nii tey lii buñ ko non, lii buñ ko defaatoon defaat ko, Assane, problème Touba day jeex.
am fuñ jaar ak ndoxum naan nit ñi mën a De université. Pourtant université ba nag son bu kii na de.
Assane de fi mu toll nii boo def naag 7000 yi mu defoon defaal na ba day boo def naag day laaj 7000 ba nga ne université la ca pare doo leen laaj 7000 am la dar de.
Université bi rek gis nga fi mu ne nii kërug Alxuraan nga jox sëñ am di xarit fi mu ne nii lu mat ay 2 milliards dem na ci te àggagul.
Fan la mooy? Waaw, maa ngi romb liggéey bi.
Voilà, te àggagul.
Maa ngi romb liggéey bi.
Loolu nag wax dëgg Yàlla lu am solo la.
Te loolu yéen a koy liggéey, yéen Baye Fall yi.
Waaw, fi mu ne nii dañoo nekkoon si jàkka ji sax, jàkka ji àgg na daanaka fi mu toll nii, jàkka ji ñu war a libéré si màggal gi, waaye daal. Xam naa Waaw, loolu lépp tawféex la daal.
Jàkka ja pare na.
Son bi na ñëpp joxe 7000 7000 rek, tam bañ a tam gaaw, ndax tëli am saam saam amul tëli.
Yow bu la Ousmane yóbbaalee nu muy gaawee?
Amul ndox. Amul ah.
Da ngay joxe te.
Assane seen Jàkka ji gaaw na de.
Un million la joxe. Waaw, 1 million la joxe.
Ciment bi wow na.
Ciment képp la.
Ndax wow na laa.
Ciment beeg suuf si 50 50 la. Waaw, ciment beeg suuf si 50 50, noonu la ñuy tabaxee ñu. Saakub ciment, saakub suuf, jaxase saakub xeer. Nit du si man dara si àddina.
Borom xam-xam yi wax loolu.
Waaw, ah.
Wala Baye Fall yi wax loolu.
Non, ba ñun ay
Non, dama ndax ingénieur yi ñoo wax loolu wala?
Ingénieur bi mooy ñëw taxaw.
Waaw, moo ñëw taxaw.
Mu ne ko bi gën laa bëgg.
Bi gën, ñu ne ko saako suuf Saako suuf.
bu dee bu gën moom temps la. Waaw.
Saako.
Waaw, day tàmbalee première catégorie ba 100 catégorie. Ñu ne ñun 100 catégorie bi la ñuy jël.
Assane barki rasul.
Assane, man ci université bi laa kii Assane.
Saakub ciment, saakub suuf, saakub xeer.
Waa léegi.
Nga jaxase sol poto.
Saako ciment, saako suuf, saako xeer nga jaxas sot pour ay bi architecte bay.
Yéen Yàlla boole dimbali. Kon Ousmane Sonko, jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla def sa téere jëf. Na ñëpp def noonu rek, lu waaye am na joxe.
Te Touba ci kanam.
Touba sa kanam dafa am application boo xam ne boo duggee da nga fay fekk nga dugal la nga.
Tabarkàlla.
Man léeg-léeg ma dugg fa, léeg-léeg ma dagg sama yaay.
Tabarkàlla.
Waaw, kon na si ñëpp dugg dugal seen ñàq te xam ne lépp sa dëkk ba la jëm.
D'accord, jërëjëf Alaaji.
Waaw.
Mu mel ni kon ñi Ousmane yemul woon ci joxe njabootam ca Touba. Ndax waxoon na leen nañu dem. Itamit bu ngeen arrière ay vidéo yàgg naa wax ci Touba ci kanam it ak seen melokaan di wax ni bokk na ci système bi mën a développé Sénégal. Ndax loolu la joxe. Léegi nag joxe na 1 million. Ginnaaw bi ñu laajee 7000 francs ku nekk ci 1 million de personnes yi ngir ñu mën a financer loolu yi.
Waaw, xam nga Touba moom bi ñu comprendre ni mbooloo mooy doole, mën nañoo doxal. Te mën naa dox te soxlawuñu lu bari loo xamante ni bii mën nañ cee toog sax di xaar état, yàgg na du tey.
Dëgg la.
Touba moom dañoo teel a xam ni Assane joxe juróom, sama bi joxe juróom, saa joxe juróom, kii joxe juróom, ñu dajale ko. Bu baree rek man dara. Maanaam lii nga xamante ni bii mooy gis-gisu Pastef. Touba moom noonu la mës a gisee. Noonu lañ mës di doxalee. Gis nga ko, nit ñi am xaalis dañuy jël seen xaalis, nit ñi nga xam ne amuñu xaalis am seen doole jël seen doole, maanaam di liggéey yëf ya. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo yóbbu raay bi ca Touba. Loolu moo tabax jumaa ja. Comprendre nga? Loolu moo def lu baree bari loo xamante ni mi nga am ci Touba Mbacké. Nañu doon benn bopp, am benn objectif ak benn gis-gis. Gis-gisu Touba rek, réew mi buñ ko teeloon a gisee, réew mi dem na yoon.
Wallaay dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Parce que tooguñu di xaar. Maanaam ku dem fekk leen ca la nga xamante ni mooy la war. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li am. Léegi nag bu ñu nee Ousmane Sonko joxe na ci loolu, jàpp naa ni joxe bi ak fésal gi, li tax fésal gi Soññee la.
Soññee la, soññee.
Soññee la, waaw.
Parce que bu fekkutoon loolu, am na lu bari loo xam ni ma ngi koy def te fésalu ko ca Touba.
Waaw, waaye lii lu ñuy
Mais le fait que mu fésal ko Ñu ne Ousmane Sonko joxe na somme nangam. Loolu pour les autres. Mooy ñi nga xamante ni bi ànd nañu ak moom ngir ñoom it ñu participer waale ci mbir yi. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ci am solo, moo tax geste boobu am solo. Loolu nag nekk na loo xamante ni bi lu baax la. Waaw, parce que kaay leen ñu defar assainissement pour fi nga xamante ni fi mooy université bi ñuy jàngee kat, ña fay jàng duñu ba am benn jafe-jafe ci wàllu ndox ak et cetera. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy defar réew. Donc yooyu mbir la yoo xamante ni bi lu nit ñi war di saluer la, di ko rafetlu, parce que mbir la yoo xamante ni mbir yu baax la.
Mbir yu baax la. Kon daal mu nekk politique boo xam daal yaakaar nañu ne bu ko suñu njiit yi jëlee léegi réew mi daal di développé.
Dem yoonam.
Waaw, dem yoonam. Ndax imaginez 1 million de personnes, ku nekk 7000 muy 7 milliards.
Wallaay.
Xam nga ni kon Alaaji, kon gars yi maanaam Sénégal mën nañoo toog xëy dajale 1000 milliards yu dul dara.
Waaw.
Imam ba Alioune Badara Ndaw am na benn idée bu mu doon développé di ko wax. Di wax ne pour daara yi, pour lu financer daara yi. Maanaam moom ay 100 francs 100 francs la doon wax, da nga ko fàtte. Imam Alioune Badara.
Te day mën a
Comprendre nga, mu ne loo xamante ni bi alal ju kii lay nekk ba noppi ñuy loolu. Te amoon na ci benn gis-gis boo xamante 100 francs 100 francs 100 francs.
dafa mel ni sa lim laajoon 100 francs
Maanaam Idée yooyu, maanaam nguur yi nga xamante ni bi ñoo fi nekkoon, façon nguur yooyu duñ bëgg loolu.
financer l'islam.
Comprendre nga? Parce que dañuy xam ni kii li muy xalaat nii bu ci daara nekkee day mënal boppam. Te bu mënalee boppam musiba am.
Waaw, musiba am, waaw.
Parce que soxlawuñu, dañoo soxla di la pikiir ngay dund di leen jariñ, mais ñu lay jariñoo. Waaye mais bëgguñu nga mën a demat di jariñ sa bopp. Loolu moom mosuñu ko bëgg.
Jërëjëf Alaaji Sadio, jërëjëf Baye Assane Mesere, soxna Coro Fall ca Ngaay Mexe.